Waaw, maa ngi seetaan sax Mor Kébé, mel na ni tey xutbaam gi waxaale na ci xadiya bi. Waaw, xadiya bi waxaale na ci. Waaye boo koy déglu da ngay xam ne kii nii li Yàlla doon wax ci Alquran rek mooy yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i, moo ko jàpp. Xam nga, gis nga nit ki boo xamee amee as tuut xam-xam wala nga am xam-xam bu bari, maanaam boo ragalul Yàlla, noo la neex ngay manipuler aaye, parce que loo soxla rek mën nga xëcc benn aaye, maanaam jaaree ci ba am li nga bëgg. Loolu nag moo ko dal ci xutbaam gi, mi ngi jël histoire.
Ñoo nekk ci neen, nekk ci lu safaanoog dëgg, mel na ku leen jañ ñuy dal ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëgg, di woote ci dëgg boobu. Loolu nekk natt goo xam ne Yàlla dina ko teg ci seen kaw, mooy man yuridillahu bi xayran yusib minhu wala yusab minhu. Moo tax suñu Borom ne amul benn yonent bu fi jaar lu dul ne Yàlla tàggatal na ko ab noon boo xam ne mooy ñëw di ko noonu. Loolu nag dafa am ay jubluwaay yu màgg yoo xam ne moo nekk ca ginnaaw. Kem nag nu neen di tasaaroowee ci nit ñi, di am doole ci nit ñi rek, kem nu waa ña nekk ca neen di tamit amee kàttan ci mën a noonu ñu nekk ci dëgg. Lu neen gën a tasaaroo ci nit ñi, di gën a am doole ci nit ñi, seenuk nooneel ña nekk ca neen googu di gën a dëgër, di gën a tar jëm ci képp koo xam ne da ngay woote di jëmale ci dëgg. Nooneel googu nekk ay xaaj, te léeg-léeg nit ñi duñ ci bàyyi xel. Am na ci loo xam ne lu feeñ la, looy gis ci nooneel, ci nooneelu biti, di ko dégg ci ay wax, di ko gis. Waaye am na ci loo xam ne lu nëbbu la, te ñu bari duñ ci bàyyi xel. Lu feeñ li, lu wax yu ñaaw yi nga xam ne dañ koy wax di ko jëmale ci kii woote di jëmale ci dëgg, di jéem a yàq deram, di ko tuumaal, di ko sosal. Bu waxee ñu wëlbati wax ja, bu bindee ñu wëlbati lam bind ngir jéem koo jaxaseeg nit ñi. Wallahi, même doxalin boobu la ña nekkoon ak yonent yi di leen weddi daan doxale ak ñoom, ndax du ñu am ay firnde ci li muy wax lu ñu mën a jaamaarloog moom ngir ñoom saxal liñ nekk pour wane ne mooy dëgg. Kon seen méthode mooy lan? Mooy di wër ci li ngay wax lu ñu jël soppi ko, génne ko ci contexte am, ndax wax bu nekk dafa am ay contexte, li ñu tuddee qara'in, qara'inul qawl, dañ koy génne ci waxam. Waxu Yàlla sax boo ko jëlee ne waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñiy julli, nga ne Yàlla nee na ñiy julli mbugal ñeel na leen, di nga wax loo suñu Borom loo xam ne waxu ko, ndax da ngaa cuqati aaya ba génne ko fa nga xam ne fa la ko Yàlla waxee. Kon waxi nit tamit, doomu aadama boo ko jëlee cuqati ko ci anam yu mel noonu, mën nga koo jël génne ko ci contexte am, wax loo ko loo xam ne Yàlla moom nit ko waxu ko, borom wax ca waxu ko, jubloo ko ci waxam. Te manipuler waxu nit ba wax loo ko lu mu waxul lu yomb la ci koo xam ne ragalul Yàlla, ci koo xamante ni saxal dëgg moo ko tax a jóg. Amuñ ci benn éthique, amuñ ci benn moral. Léeg-léeg sax da ngay dem ba yow da ngay rus ci koo xam ne day wax ne moom mbaax dafa nekk ci moom, dëgg dafa nekk ci moom, nga gis ko muy wane benn malhonnêteté boo xam ni ci ni muy déformer ay waxu nit, di ko jéem a jaxaseeg nit ñi. Ci nga xamee ne lu bari ci li leen nit ñi toppee, wallahi du dëgg, ay manipulation rek la. Kon tuuma yeeg wax ju ñaaw ji, te loolu Yàlla waxoon na yonent bi ne ko maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusuli min qablik. Mu jëfandikoo al qawl, waxul ne ko maa yufaalu bika, def ne ko maa yuqaalu laka, ndax xam na ni lu bari ci loraangay nit ñi ci seen làmmiñ lay jaar. Moo tax mu ne ko du ñu la wax lu ñu waxul yonent yi la jiitu woon, ndax xam na ni làmmiñ yi ay bali fetal la yoo xam ne day dal ci moom. Loraange lu bari ci loraangay nit ñi ci seeni làmmiñ lay jaar. Beneen bi ci des bu nëbbu ci seen ay méthode ak loraange yi nga xam ne ñenn ñi duñ ci bàyyi xel, mooy pexe yi ñuy pexe di ko nas ci suuf ngir di lor nit ki. Mu jaral ñenn ñuy jëfandikoo ay xeeti njabar, ay xeeti takk, ay xeeti lasraar yoo xam da leen di jaral ñuy toog ay guddi di tëju ngir rek jéem a lor ki nga xamante ni mooy taxaw di woote, di yëkkati kàddu dëgg, ba dëggam ji muy wax mu dakk, ba waxam ji muy wax mu bàyyi ko. Loolu gars yi dañ ciy yëngatu di ci kër kër yi suba ak ngoon. Te yonent yi tamit nit ñi jaar nañoo ak ñoom foofu, nit ñi jaar nañoo ak ñoom foofu. Beneen bi ci des ci li nëbbatu li mooy dem di la jaxase ak ñi nga xamante ni ñooy buur yi, di la jaxase ak buur yi, di leen wan ne ñun ñoo ànd ak yéen, ñun ñooy seeni gaay, ñii na ngeen leen moytu, ñu bon lañ, ñoom diw ñii nangam sàngam, ñoom diw ñii, ñoom diw ñii, ngir fexe jël nguur dóor ko ci sa kaw. Loolu def nañ ko ay kàngaam ci kàngaami lislaam yi, ku mel ne alimaam Ahmad, boo fàttalikoo li ko daloon ci jamono yi xalifa Mamun. Lan moo ko waral? Nit ñoo xam ne sos nañ ci lislaam loo xam ne mënuñu koo saxal, mënuñu koo layal. Léegi lan moo nar a nekk seen problème? Kàngaami lislaam yi nga xam ne ñi ngi leeralal nit ñi dëgg ba seen neen yi du mën a tasaaroo ci nit ñi.
Ñu xam ne kon loolu obstacle la, ñu ne buur bi demal nga jàppal ma leen, bu ko defee man ma mën a tasaare sama neen. Yow kay bu dee nee nga xam-xam nga yor, li nga yor leer na, boroom xam-xam la, waxal ak moom ci xam-xam, looy jël buur di ko dóor ci kawam. Waaye loolu dafa mës a yàgg nekk seeni méthode. Boo ko defee léegi mu jariñ la lan? Bu dee seetlu nañ sabab yi nga xam ne moo waral loraange googu, sabab yu bari la. Bokk na ci sabab yooyu ragal gu ñu ragal dëgg feeñ, ndax bu dëgg feeñee rek ñi leen toppoon ñu ci bari dinañ leen wan gannaaw dem ànd ji ak dëgg. Ndax bari na ci nit ñi ñuy topp ay mbir, wallahi ñàkk a xam dong moo leen ci yóbbu. Bari na ci nit ñi ñoo xam ne bëgg nañ dëgg, yëf yi daa leerul ci seen bopp. Bu dëgg leeree ci seen bopp rek ñu bàyyi yu bari ñu toppoon. Loolu nag la ñuy ragal. Moo tax wax ji wootekatu dëgg yi, wootekat yi woote naan alxuraan a ngi nii, sunnaa ngi nii, kaay leen topp yoonu yonent yàlla Muhammad te bàyyi yii ñu fi fent sos ko. Wax yooyu dañ koo ragal ni ñu ragalee ay misil lañ ko ragalee. Bëgguñu mu dugg ci nopp nit ñi. Buñ sañoon képp ku koy wax dinañ tëj sa gémmiñ. Loolu moom moo tax bi yàlla yabalee Moussa mu ñëw di woo Firawna, ñi nekk ci wetu Firawna, ñi yàlla di tuddee almala, muy conseiller yeeg consort googu di nekk ci wetam, naan ko ndax da ngay bàyyi Moussa mook ñi mu àndal ñu nekk di yàq ci kaw suuf, sa lii ngay jaamuloo nit ñi ak sa diine ji nga fent di ko toppaloo nit ñi, ñu bàyyi ko fi ñoom di dem di toppi ji leneen. Xoolal genre stratégie yooyu nga xam ne teguwul ci dara. Bokkaat ci bañ dëgg ak bañ ñi wote ci dëgg, ndax xam ne bu dëgg leeree rek la ñu nekkoon lépp nax saay. Moo tax mbañeel googu nga koy gis mu àgg ci ay niveau yoo xam ne yu jéggi dayoo lay doon. Suñu borom subhanahu wa taala waxoon ne ñi gëmul yàlla bu ñu leen jàngalee at aaye yàlla yi, da ngay gis seen xar kanam yi dafay saxaar, soppeeku, ñagas, ñuy waaj a tëb di dal ci kaw ki nga xamante ni bi mooy jàng aaya yàlla yi, moo leen di jàngal aaya yàlla yi. Taarifu fi wujuhi alladina kafaru almunkar yakaaduuna yastuuna billadina yatluuna alayhim ayatina. Muy bañeel goo xamante ni bañ nañ koy dégg liñ leen di wax. Loolu donte yàlla alladina kafaru la wax, ñi weddi la wax, waaye képp koo xamante ni mbañ dëgg mi ngi ci yow, aaya boobu am nga si ab cër. Mu bokkaat ci tamit mooy privilège yi nga xam ni am nañ ko te xam ne teguwul ci dara, ci nax nit ñi rek la tegu ak fexe ba nit ñi teg leen fu ñu àggul. Privilège yooyu ñu am ci suñ société yi, yaakaar nañ ne képp ku jug di woote ci dëgg rek, yow da ngaa bëgg a xañ leen seen privilège yooyu, muy seen teraanga jooju. Ñoom teraanga lañ ko tuddee, teraanga, te lépp wallahi àdduna kese la, àdduna, alal ak yooyu kese la. Yaakaar nañ ne yow mii nekk di woote nit ñi dëgg, nga xam ne yow sa yitte mooy dee dem aljanna, sa yitte mooy musal nit ñi ci safara. Ñoom gisuñu loolu de, ndax nit bu jëfam ñaawee xalaatinam dafay ñaaw, day juger nit ñi selon moom ni mu mel. Ñoom dañ yaakaar ne ñi fi nekk di woote ci dëgg, di woote ci alxuraan ak sunna.
Waaw, maa ngi seetaan sax Mor Kébé, mel na ni tey xutbaam gi waxaale na ci xadiya bi. Waaw, xadiya bi waxaale na ci, waaye boo koy déglu da ngay xam ni kii nii li yàlla doon wax ci alquran rek mooy yuharrifuuna al kalima an mawaadi'i moo ko jàpp. Xam nga, gis nga nit ki boo xamee amee as tuuti xam-xam wala nga am xam-xam bu bari, maanaam boo ragalul yàlla noo la neex ngay manipuler aaye, parce que loo soxla rek mën nga xëcc benn aaye, maanaam jaaree ci ba am li nga bëgg. Loolu nag moo ko dal ci xutbaam gi. Mi ngi jël histoire yonente yàlla Ibrahima ak gaa yi doon jaamu xërëm nangam ak nangam. Xoolal comparaison boobu. Waaw, muy wane ne maanaam ñoom ñoo nekk ci dëgg, maanaam ñoom ñooy yonente yàlla Ibrahima. Waaw, waaye nag ñeneen ñi, ñun ñooy ñeneen ñi, ñun ñooy ñi sampoon xërëm yi da jaamu, ñun ñooy ñi nga xamee ñoo lakkoon yonente yàlla Ibrahima, ñun ñooy nangam. Waaw, waxam bi loolu rek nga ciy jëlee, parce que nit ñi dafa ñu jinne jàppul leen. Léegi xoolal ñaari comparaison yi. Yow koo xamante ni yow jàkk ji nga taxaw di xutba, yow ñii ngay waxal di leen qualifier comme di leen joxe misaal comme ñi nga xamante ni ñooy nitu yonent yàlla Ibrahima ya. Waaw, ñoom ñoo taxaw ci sa ginnaaw nga jàkkaarloog ñoom nga leen di xutba. Waaw, ñooñu tey daara ji nga samp tey, ñoom ñoo financé xaalis bi, wala am na ci ñoo xam ne ñoo seen xaalis dugg na ci ba daara ji tabaxu, seeni doom ñoo fay nekk. Léegi ñooñu nga leen di boolante ak ñoo xam ne ñoom ay bant la ñu sampoon ak i xeer yett ko di ko jaamu, nga leen di jéem a comparé.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daara Sunna, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ba ay yéen a ngi si jàmm rek. Alhamdulilah.
Suufi, Suufi, yaa ma ne tappale. Xam nga yoonu sànkute moom, yoonu réer, ahlul hawa ñi nga xam ne dañoo fanatique, maanaam li ñuy def teguñ ko ci xam-xam. Li suñ borom di wax naan: wa min annaasi man yujaadilu fillahi bi gayri ilm wala hudan wala kitaabin munir. Ñooñu moom bu dee ay bokkaalekat lañ wala ñu nekk ay bidaakat, ndax mooy ñaari yoonu, ñaari càq sànkute yu mag yi mooy lan? Bidaa ak bokkaale. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan: wa charral umuri muhdasatuha. Li gën a bon ci mbir yi mooy mbir yi nga xam ne dañ leen a sos. Waaw, ñi nga xam ne dañuy sos ay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yooyu dem ba gënal leen li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko yoonal, digle ko, gërëm ko, dig ci jaam yi nga xam ne ñoo ci nekk di góorgóorlu ay fay, mu nekk lu leer. Ñi nga xam ne nag dañuy dem sos ay mbir, gënale mbir yooyu noonu ci li Yàlla yoonal. Boo taxawee di saaga Yàlla, di saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di saaga lislaam, seen yoon newu ci. Wante boo taxawee fee naan dañuy sànni benn malaan, mel ni ay xaj yu mbow naan xew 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 xew, ñu jug mel ni ñoo xam ne dañoo feebar. Maanaam diine ji teguñ ko fenn, lijjanti wuñ dara ci diine ji, wante li nga xam ne moom lañ lijjanti mooy seen yoon. Ok, seen yoon, kullu xisbin bima ladayhim farihun. Moom la suñ borom subhanahu wa taala doon wax naan: wala takunu min al mushrikin, bu leen bokk ci bokkaalekat yi, min allazina farraqu diinahum wa kaanu chia, ñi nga xam ne dañoo tàqale seen diine def ko ay këri kër, ku nekk nag ca la nga xam ne moo nekk ci loxoom, loolu rek lay bégee, loolu mooy tax muy kontaan, looloo tax muy mer.
Il faut comparer ce qui est comparable. Waaw, mais caaxaan rek ci lañu nekk. Yow koo xamante nii bu caaxaan jeexee dëgg des, bu la woowee ci plateau télé na la kaay ñu débat, doo dem, parce que xam nga ne ñoo la mën, duñ sa morom ci xam-xam. Waaw, su ngeen xëccoo ci wàllu jaamu Yàlla, ñoo la ci mën. Wuutee ngeen wuutee ci ay mbir rek, nga bëgg la jël qualifié leen ñoom ñëpp, nga boog a dugal ci pôle la mbalit. Seen xutba, seen discours, loolu da nga ciy déggee comme si que Sénégal moom ku dul ñoom du jullit. Waaw, wala ku dul ñoom, même bu dee jullit la woowee boppam tamit, du jullit.
Wante meratul ngir Yàlla. Kon boo taxawee fii di wax ci problème mu comparaison, mooy wax nga naan comparation. Comparaison mooy lan sax? Waaw, loolu mooy mbir mi. Maanaam réer moom réer la rek, sànkute sànkute la, ku topp bakkanam, ku topp bakkanam rek. Waaw, ndax dëgg gi mu ngi bawoo ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaw kay, suñu borom daf ñoo joxañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bu ngeen ko toppee jub, wante nag bu ngeen toppee ñu ëpp ci nit ñi, ñu sànk leen ci yoonu Yàlla bi. Kon sànkute moom sànkute rek la mën a doon, sànkute sànkute kese la. Waaw, ki nga xam ne dafa sànk woon ci jamonoy yonent Yàlla Ibrahim ak ki nga xam ne dafa sànku ci jamono ji nga xam ne moom lañ nekk, lépp sànku la. Donte ne ki nga xam ne moo sànku ci jamono ji sax moo gën a sànku. Waaw, moo gën a sànku. Ndax lan? Ndax moom suñu borom subhanahu wa taala wan na ko yoonu ña nga xam ne ñoo sànku woon démb. Waaw, loolu waroon a nekk ak njàngat ci moom ngir mu jàng ci loolu bañ a sànku, wante ginnaaw ba mu jàngee loolu teewu kaa sànku. Kon kooku moo gën a réer, moo gën a sànku, moo gën a sori li nga xam ne mooy njub, nekk ci ay bidaa, nekk ci ay xuraafaat, ba pare nag jàpp ne loolu noonu njub la. Ok, jàpp ne loolu noonu njub la, loolu du mën a nekk njub. Waaw, bu si ñëpp dëppoo woon, bu ñu waxee ñu naan bu ñu rawantee ñu raw leen, ñoo leen raw ci jaamu Yàlla. Suñu borom subhanahu wa taala ci li nga xam ne moom la ñuy rawanteloo mooy ci li nga xam ne mooy gën a rafetle, wante rawantele wuñu ci ëppale. Moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax naan mu ne: allazi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum, waxul aksara amala de, waxul ku leen gën a bëri le ay jëf de, wante ahsanu amala la wax. Kon loolu mooy mbir mi. Kon mbir mi nekkul ci man maa ngi jëf suba ba ngoon damay jëf, ba te fekk li ngay jëf da ci ëpp dëppoowut ak sunna. Wante ki nga xam ne dafay jëf ne bu dee li muy jëf lu néew la, fekk loolu góorgóorlu na ba dëppale ak sunna ba pare, mu daal di ci am sellal, kooku de suñu borom subhanahu wa taala dina ko fay. Te fayam boobu noonu ngi ziyaar bu baax Abdallah, lépp tawfeex.
Dina ko fay te dina ko fulal la nga xam ne moom mooy jëfam yooyu, te loolu dina dëpp ak li nga xam mooy ngërëmu borom bi. Wante ay bidaa lu ci nit sonn, loolu ak sankute rek la koy jural, ak pertement kese kese, ak coono goo xam ne bu àndul ak njëriñ la, ak coono boo xam ne ay lor lay àndal, tàqale jullit ñi, waa kay, tàqale li nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala dafa waxoon ñu daal di ànd ci ab mbir, ngeen ñëw ne nit ñi bu leen ànd ci mbir yooyu, ñëw leen, am nañ lu gën li leen Yàlla joxoon. Subhanallah, haza buxtaanuna.
Duñ ko boole kenn. Lii la ñu digal, lu baax rek la ñu digal. Ànd ak loolu ñu noonook moom. Yow mi nga xam ne nag yaay woote ci yoonu Yàlla, na nga xam ne yoonu yonant boobu nga topp, képp ku ko topp faw nga daj lenn ci li yonant dajoon ci ay métit ak ay nattu yoo xam ne dana tege ci sa kaw. Kon préparer sa bopp ci muñ. Moo tax Yàlla ba mu diglee ne na ngeen di dénkante dëgg, xam na ni nit ñi foo leen dénke dëgg dana am ñoo xamante ne loraange ak safaan la ñuy jël jëmale ci sa kaw. Bu boobaa moo tax Yàlla ne watawaasaw bi sabr, bu ngeen dénkantee dëgg, loraange juddoo ca, na ngeen muñ, waaye bu mu leen tax a dellu gannaaw. Na ngeen muñ, waaye bu mu leen tax a dellu gannaaw, ndax loolu mooy tax a texe tey ak ëllëg. Yàllaa ko digle. Faw am ci xeet wi ñoo xam ne dañuy taxaw di digle lu baax, di tere lu bon. Loolu mënul ñàkk. Saa yu demee ba ñàkk rek, saa yu demee ba amatul, bu boobaa musiba day daal di matale. Musiba bi bu ñëwee day matale ñëpp. Wal takum minkum umma, loolu la Yàlla wax, na am ci yéen ab kuréel boo xamante ne yad'uuna ila al xayr, dañuy woo nit ñi ci aw yiw, dañuy woo nit ñi ci wéetal Yàlla, di leen xupp ngir ñu sori bokkaale, dañuy woo nit ñi ci sunna, di leen xupp ngir ñu sori bidaa, dañuy woo nit ñi ci topp Yàlla, di leen xupp ngir ñu sori mooy Yàlla. Kon lii mënta ñàkk. Yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bil ma'ruf, ñuy digle lu baax, loolu faaw muy am ci xeet wi. Wa yanhawna anil munkar, kuréel boobu taxaw di tere lu bon, faaw muy am ci xeet wi. Ñooñu lan mooy seenu pay? Wa ulaika humul muflixuun, ñooñu ñooy way texe ña. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon mbokk yi, mënul ñàkk aw nit taxaw di digle lu baax, di tere lu bon. Waaye nag yow mii digle lu baax, di tere lu bon, bul jàpp ne yoonu digle lu baax ak tere lu bon dañ cee jeter ay fleur. Déedéet, ay coono ak i métit ak i nattu rek mooy li nga xamante ne moo ko lal. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo yaakaar ne dañ naan rek gëm nañ Yàlla, ñi ngi woote ci Yàlla, te Yàlla du leen teg nattu. Yàlla nee na déedéet. Wa laqad fatanna alladina min qablihim. Yàlla nee na ñi leen jiitu nattu woon naa leen de, tàmbalee ko ca yonent ya ak ñu baax ña ñëw seen gannaaw. Lan moo tax Yàlla di leen nattu? Fala ya'lamanna Allahu alladina sadaqu. Yàlla nee na Yàlla dana xam ci yéen ñan ñoo dëggu. Xam-xam ba mu xamoon ca azal dana ko feeñal ba nit ñépp teg ci seen bët, ñu xam ne ñii ñoo dëggu. Li balaa yi ak nattu yi di metti metti ci seen kaw, muñ nañ, continuer jëfee ndigalal borom bi tabaraka wa taala. Wala ya'lamanna alkaadibin. Yàlla dana xam ña nga xam ne dañuy woote woo ak mbaax, dañuy woote woo ngëm, te seen ngëm googa du dëgg ci ñoom. Moo tax saa yu mettee ñu dellu gannaaw, du ñu muñ dara ci nattu yi nga xam ne moom la Yàlla di teg ci seen kaw, doon ko teg ca ñu baax ña leen jiitu, tàmbalee ko ca yonent ya. Duñ ko muñ, dañuy dellu gannaaw bu mettee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la kii woote ci Yàlla war a ngànnaayoo. Mbokki jullit yi, dañoo nekk ci réew moo xamante ne sunna ak lislaam dafay tumuranke. Mbokk yi, lu ne mën nañ ko fee wax ci sunna, lu ne mën nañ koo wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lu ne mën nañ koo wax ci principe bi lislaam ak alquran, bal danañ dem ba sax di wax sunu boroom aw ñol woo xam ne weñ wu ca dal dee, waaye dara du yëngu. Waaye su fekkente ne maanaam waxuma la sax nga tudd ab kuréel wala nga tudd tur wala nga tudd dëkk, loolu kenn waru koo def kuy woote ci Yàlla. Yonent bi bu daan woote danaan maa baalu aqwaamin, donte xam na leen am na ñoo xam ne dañ ñi ngi def nangam ak nangam ak nangam, waaye du leen tudd. Lu tax du leen tudd? Ndax ñooñu seeni jëmm amul njariñ. Li am njariñ mooy nit ñi xam lu baax sax ca, xam safaan wan ko gannaaw. Voilà, moo tax même bu fekkente ne tuddoo leen, dangaa wax ne Yàlla nee na nangam, wéetal Yàlla nañ ci sax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nangam, lii mooy sunna, nañ moytu bidaa. Ñu ne mu ñun lay waxal, ñu bëgg a tukkal àdduna. Waaye bu fekkente ne nit dafa taxaw ne diw sàngam moo bind Yàlla, loolu amul problème. Bu fekkente ne nit dafa ñëw jël kaamilu alquran taxaw ci, loolu du seen problème. Bu fekkente ne nit dafa ñëw Tuumaal yonent Yàlla yi, ñenn ci yonent Yàlla yi, tuumaal leen njaala, tuumaal leen ak génnu topp, tuumaal leen ay moy Yàlla yu mag, loola amul problème, dara du yëngu. Waaye su fekkente ne da nga ni lii sunna mooy lii, lii bidaa mooy lee, nañu sax ci sunna, bàyyi bidaa, bu boobaa ñu ne ah, ñuy tukkal àdduna, kii moo bañ mag ñi, wala day wax mag ñi naka sudul noonu. Mbokki jullit yi, bari na ci dëkk bi ñoo xamante ne dañuy tuumaal sax mag ñi tuuma yu rëy. Lu tax? Ndax boo waxee nit ñi Alquran ju leer, yam ca, wax nit ñi sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy lu leer, yam ca, mu ne kii dafa contre mag ñi. Ana kon mag ñi la ci lan lañ ne woon, bu fekkente ne nekkuñu woon ci Alquran ju leer ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ju leer? Te it ci ay kuréel ki parparloo ci la ñuy bëggee nit, ci lañ koy bañe, ci la ñuy sanctionné nit, ci la ñuy àndee ak moom. Pas bu fekkente ne nit ki da nga naan kii damay noonoo ak moom ndax Yàlla nee na nangam te daa wuuteeg laaye jooju, kii damay noonoo ak moom ndax yonent bi nee na nangam te dafa wuuteeg sunna soosu. Du ñu bañ kenn wala ñuy noonoo kenn ndax ne dafa wuuteeg lislaam, déedéet, waaye dafa wuuteeg kuréel ya nga xamante ne moom la ñuy adhéré wu. Boo leen tuddul, boo leen taasul, yitteelu leen. Saa yoo waxee ci lislaam lu wér loo xam ne day tere wala mu wuuteeg ñoom ca la ñu ne, ñu ne kii ñun lay waxal, bëgg a tukkal àdduna. Mbokk yi, loolu bu demee ba yegg foofu, war nañoo xam ne lislaam ak sunna tumuranke na ci dëkk bi. Léegi nag, lan mooy saafara si? Saafara si ci ñi jiite réew mi lay njëkkee, mooy ñu fexe ba assurer sécurité nit ñi, bañ a far ak kenn, waaye ñu far ak dëgg. Képp koo xamante ne tuddee su la, taasee su la, waaye dañoo leeral téere Yàlla bi, leeral sunna yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, képp ku ko kalaame, yow lañ wala sanctionné, ndax yaa bëgg a indi instabilité ci dëkk bi. Ndax nit ñi mënuñoo fexe ba ñi jàng Alquran ak sunna bu leer nañ ñi duñ ko leeral doomu aadama yi, loolu mënul nekk. Mbokk yi, am na ñoo xamante ne dañ leen a jàpp yóbbu kaso, ndax lan? Ndax dañoo wax ne képp ku woote woone yonent nga ginnaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wuute nga ak lislaam, ñu jàpp yóbbu kaso. Mbokk yi, lii nekk ci Alquran